Non, amagul kayit de, amagul kayit de.
Dinaa la wax ni France laa dëkk. Man France laa dëkk, yore ay papier français. Dinaa toj sa cottu ndey, dinaa ubbi sa tuuru ndey, am fi ñeenti doom, damay dëkk sa ndey. Nee naa la sama toog bu góor bu jàkkaarloo yow day ubbi sa cottu ndey, day dëkk sa ndey. Kaliphone Sall day ubbi sa lëppal ndey, mbéj sa ndey, nga takk sa ndey, kepp sa cott bu xasaw. Yow yaa toj sa data ndey, yow yaa ubbi sa konkalu ndey. Kay Kaliphone Sall, Kaliphone, lu tax nga teppi sa caapa ndey? Yow sa ndey yaa ngi ko rey, nga bëgg ñëw rey yeneen sénégalais. Kii moo rey yaayam, kii doomu xaraam la, dafa ay gaaf. Ndey ji da kaa bucc rek katt ndeyam cadavre dee. Mu ñëw France, Khady Sall amul lu ko fi defu ndax doomu xaraam bi la. Pour lan? Am naa bi dem leen xool sama page bi, sama compte YouTube bi, sama lii, sama page bi.
Omar Ndiaye, Omar kum daan jaayal ci oto bi, kooku da koo dàq ndax li muy la day toog di live. Même kër jëkkëram, même kër ma Khady Sall, jëkkëram bi sax, lu tax du fa da ko dàq ndax daa sàcc xaalisu kooku, da ko turiyande.
Est-ce que remarqué ngeen benn affaire? Kaliphone Sall, est-ce que mu ngi live ba léegi ci oto?
Non, dañ ko dàq.
Non, mais est-ce que mu ngi live ci oto?
Non, gëj na live ci oto.
Parce que permis bu mu amee, permis Sénégal la daf ko jënd. Te xam naa tubaab bi dañ ko ne kattal sa tuumu ndey nga dem jàngi waat fii dawal. Parce que sa permis bi nga indi du permis boo xam ne si dañ koy reconnaître France léegi. Parce que doomu saram ndeyam bu mel ni moom rek, man sama permis France laa ko passé, sa data ndey. Man fii laa jàngee dawal. Man je conduis comme les Européens, damay tekk sa tuunu ndey. Yow da nga dem jënd sa permis Sénégal. Xam naa da nga ñëw, tubaab bi ne la kattal sa tuunu ndey nga dolli auto école. Kaliphone Sall, demee nga taal oto bi nga daw biir Paris. Loolu laa bëgg nga def ko. Te ci boobu laa lay jox. Taalal sa oto nga teppi sa tuuru ndey na xoolal jaar fi police yi nekk ak yooyu. Yow da ngay ñëw, dañoo teppi sa tuuru ndey ne la amatoo droit dawal ci dëkk bi. Ngay
Ba pare Omar, ndekete Kaliphone Sall li may xas yépp di xas sama ñaawaay bi, ndekete yoo moom li muy wax jabaru naar la am, ndekete une vache folle la am. Mooy vache folle, mooy wecha yu ñuul yu forox yooyu. Moo tax boobu ba tey nag amul ak moom doom, ndax xale bi xam na ne këyit la ko toppee.
Mais kii dafa teppi tuuru ndeyam. Man xam man daf may daw, man moom daf may daw.
Moom day daw góor yi, jigéen ñi rek la koy sekkal.
Man maa koy song nag, parce que man maay toj cottu ndeyam. Man dama koy song, da ngay bëri ak man par force te nga bàyyi joor. Kattal sa tuuru ndey nga bàyyi joor. Man maa ngi fi ak booy nga ñëw ñu tekk sa tuuru ndey, ñu ubbi sa ponkalu ndey, yow sa jeeg bu teppi bu ñàpp ndeyam boobu ak doomu mongolam bu katt la fa ndeyam. Balaa may dem muy toog di xaste naan bi nanana, man ni ma mel, man sama kanam bi, man dama xees, man sama yaram. Yow tëjal sa teppal sa data bi, màgget nga, sa cokk yi dañoo bi jaaw. Fii xale yu ndaw ñoo fi nekk, ay boy yu am 20 ooy xepp. Xool ñu ñëw ni dañ dem xool benn màgget bu katt la fa ndeyam, ah kattal sa ba sa data bi jeex, jaay sa bajo bi, tap Kafountine, tap sikrim, fu ne nga jaay sa cott bi. Ah, benn màgget tubaab bu toj la fa ndeyam, for sa ndey, indi la France, katt la bage sa ndey, nga dem di cagatu ci tali yi. Benn routier bu toj tuuru ndeyam ñoo for sa ndey yóbbu la Hollande, ngay tëj la ci benn kër, amoo koo waxal, amoo koo dundal. Nga ñëw nag ci Facebook bi di fecc, di am ay sept vues, ay cinq vues. Ñu dem ba ci biir ñoom Maria Seck ñooñu tooñ, ay Maria Seck ak ay Lay Bay ñoo tax caga ju mel ni ñëw fii am lu ñuy expliqué. Kii tekkiwul dara ndeyam. Fii la nekkoon di mar tuuru Lay Mbay, fii la nekkoon di mar tuuru Lay Mbay. Temps la fi demoon jubóo wax ak Lay Mbay, amul la lu ko fi Lay Mbay yekkul. Doomu sarax ndeyam bi mu dem ñeme dem dugg ci laay bu Lay Mbay. Pour te dire, kii amul dignité, kii amul jom, kii dafa ñàkk ndey jom. Kii dafa dem dugg ci laay bu Lay Mbay te toog na fi laay fi wax lu ne ci Lay Mbay. Lay Mbay waxal ko fi lu nekk, mu am fitu dem taal caméra. Waa laay laay, maa ngi nii sa followers yi. Waa laay, yow Aïssa Diallo, ah xam nga ne yow yaa ko xam. Man mais kii doomaraam la. Fatoumata, ku toog sa cottu ndey nga. Te gis nga booy bi nga posté noonu, dañuy plainte bi mu ngi lay xaar Ziguinchor, dañuy doxal sa ndey. Yow li lay xaar Sénégal, kattal sa ñebe ko nga jël avion nga dem Sénégal. Fatoumata, jëlal avion nga dem Sénégal, dinañu toj sa cottu ndey biir Sénégal. Du nga ne sénégalais nga, sénégalais ngay xeexal. Jëlal avion nga dem Sénégal, ñeme ko. Booy teg tànk Sénégal, ñuy teg sa cottu ndey ba mu sañee. Ku toj sa lëfal ndey nga. Te murit yi ñu ngi lay xaar Sénégal, dinañu ubbi sa xonqalu ndey. Doomaraam nga, buggoo Serigne Touba, ngay katt sa ndey di jéem a sàcc film bi, di woo ay mbàkke mbàkke, ay kërëb kërëb. Ñooñu dañ la xamul, moo tax ñooñu xamuñu nu mu demee. Te lépp dinañ ko teg sénégalais xam yaay kan. Doomaraam nga.
Des cœurs, des cœurs, des cœurs pour Omar Ndiaye, des cœurs, plein de cœurs.
Xonqalu ndey nga.
Ay doomaraam lañu. Kaliphone Sall moom moo gën a katt tuumu ndeyam, boo jigéen bu teppi la fal ndeyam la, complexe la, dafa dundul Sénégal, markatu bun la, politiciens yi ñoo ko daan may xaalis Sénégal, mu tagatu di jaay tuunam bi. Léegi comme ñëw na Europe, trahir Marième Faye Sall, trahir Macky Sall, te fa la nekkoon di cagatu. Vidéo yaa ngi fi.
Man nag dégg naa, non, Omar Ndiaye, dégg naa ñu ne Kaliphone infiltré la. Nee nañu dañ koo fay pour mu ñëw yàqal Pastef. Loolu waa Pastef wax nañ ma ko, te nit wax na ma, woo na ma, wax ma ko, ne ma bu ma ci feeñ.
Dama ne loolu c'est possible parce que kii, man lu ma wax ci Kaliphone, xoolal, dama koy gëm parce que kii gëmul data ndeyam, parce que dafa raté, amul dignité. Kaliphone amul dignité. Kaliphone bu amoon dignité, nee na Fatoumata Dansokho ay xaj ñoo koy kat. Nee na Fatoumata saa yu saaga day jël saaga yi yónnee ko ay tubaab, tubaab buñ ko dégloo ne ko: "Ah bon, yow yaa saaga sëriñ."
Low battery.
Branché.
Kaliphone moo wax loolu.
Waaw.
C'est pas ça. Mais ñooñu ñooy ëlbatiku comme ça di ñu jéem a mbalak.
Dëgg la.
Di jéem a wane beneen image. Mais ñun, est-ce que yéen Sénégalais du ngeen problème? Yéen lan la? Xanaa ñi dañ leen liggéey doomu caga yu takk ndey. Sénégal dañu bëgg mu changé. Ñu bëggee Sénégal changé, ñëppay takk ndeyam changé.
Low battery.
Topp ñëpp ndeyam changé, parce que mënuñu ne dañuy changé Sénégal di ànd ak ay doomu sarak ndeyam yoo xam ni gëmuñu tuuru ndeyam, di ëlbati seen veste yi à tout moment, ba ci ay kilifa. Ñooñu ñëpp dañoo war a dégagé. Fii ku fi jàpp da nga war a katt sa tuuru ndey dégagé. Ba si Ousmane Tounkara biñ ko jàppee Coura Macky dafa waroon a dégagé. Mais comme ñoom dañuy def seen toj toj, xam nga loolu moo nekk ci combat hypocrite bi nekk ci Facebook quoi, parce que combat bi daf ci am ay affaire en fait, parce que dañuy critiquer bokk seen camp, mais boo bokkee seen camp, même boo dee sàcc, même boo dee toomara, léegi ñoom ils vont te protéger. Léegi nag ñoom loolu la ñuy reprocher Macky Sall. Nee nañu Macky Sall day protéger Bougazelli, Macky Sall day def, mais yéen a ngi protéger ay doomaraam, yéen a ngi protéger ay doomaraam seen biir, ay nit ñu kapp seen tuuru ndey di def yëfu doomaraam. Lii mooy Sénégal, lii mooy xeexal Sénégal, def di dugal ay goro jàmbur, di wax ci ay sëy, di jéem a yàq ay nit, di saaga ay yaay jàmbur, di leen téléphoné, di leen saaga en direct. Loolu du xeexal Sénégal.
Ba pare toog ne Ousmane Sonko la ñuy jàppale, toog ngeen ne Ousmane Sonko ngeen bëgg a teg ci réew mi, ba pare nag di def lii. Yéen ñi ànd ak Ousmane Sonko dugg di commentaire, di saaga ndayu jàmbur yeeg doomu jàmbur.
Sister, damay daggal parce que man dama je travaille.
Waaw, ok.
Mais dama lay wax benn wax rek. Ñii dama ne la, gis nga bu ñu moytuwul 2022 ak 2023 bi, y aura des morts te dina am ay drame, parce que ñun dañoo bëgg Sénégal tellement que du ñu nangu jël Sénégal teg ko ci loxo n'importe kacapan buy ñëw naan da ngay diriger Sénégal. Loolu ñun duñ ko nangu, parce que ñun Sénégal dañ faa yor ay mbokk, bokk ci ay famille yu yaatu, am wàll ci réew mi, bokk ci réew mi. Donc ba tax na ñun si réew mi duñ ko teg ci loxo n'importe qui, parce que xeex bi ñuy xeex du pour ñun, ah, c'est pour le futur, c'est pour nos, xoolal, nos petits enfants qui vont venir, nos nièces, nos neveux, seen doom yi, ñooñu ñooy bénéficier wu ci ñun la ñuy xeex ni tey. Mooy la xeex Sénégal mu tegu ci yoon d'ici 2030, 2050. Ñun dina fekk, xoolal, ñu doon ay paa yu màgget bu xubidaas, mais au moins ñu gis ne suñu, xoolal, suñu sët yi, suñu doom yi, seen i doom ñu ngi nekk ci Sénégal bu ànd ak tawfeex, nekk ci jàmm. Naa fekk ñu kat seen ndey tege leen, mais bu leen kenn manipuler, bu leen kenn jënd, bu leen kenn dugal ci ay affaire hypocrisie. Ñii ay hypocrite la ñu, gëmuñu sax Ousmane Sonko laa la wax. Kattal sa tuuru ndey nga dem wax sa milliardaire bi moo gét mi ngi fi toogoon di ko tàgg pendant des semaines di ñu emmerdé, nee na da ngay dem Las Vegas. Da ngay katt sa tuuru ndey dem Las Vegas. Téléphone Sall, yow àndal nga ko fii nga ne da ngay dem Las Vegas, nga ne moo gét ku ànd ak milliardaire war nga tal leneen lu dul toj sa cottu ndey bi, ubbi sa xonqalu ndey bi, di dem lijjanti ay sëy bu neex ak sëy bu naqaree, ay woote yi fii. Yow da nga xalaku, yow na ngay xamee moo géet nga ne milliardaire ngay tekki sa caapa ndey bi toujours nekk ci Facebook di ubbi sa xonqalu ndey. Fatoumata di jël loxoom bu salte bu katt ndeyam mu koy dugal sa bun bi, di ruux sa tuum bi, ngay tëb di toj sa cottu ndey, muy taal caméra bi la woon caapam bi, parce que yow munoo xamoo luy laal jigéen. Ñun dañoo katt ba am ñeenti doom, damay tekki sa cottu ndey. Ñun data impressionné wu ñu de, ñun data yëngaluñu, yow la data yëngal, parce que yow da ngaa musula laal, ngaaka nga, dof nga, da nga violé. Xam nga am na lu wàcc tey, dinañu katt ndeyam, dagg vidéo bi parce que ndeyam, parce que ku toj sa cottu ndey nga. Sister, maa ngi
Ok Omar.
Di ziar, partagé leen ko mu dugg ci seen xonqalu ndey doomu xaram yooyu yëpp, ñi la fi attaqué yëpp, seen cottu ndey, seen tuumu ndey, seen data ndey, seen xonqalu ndey, ay doomu xaram. Kaliphone Sall, c'est moi Omar Ndiaye, sa caapa ndey, sa data ndey.
Jaajëf sister.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Kooku doon grand Omar, le grand Omar, le justicier. Gars yi, nee naa leen DDD 4G New Look, fii la lépp di xewee. Fatoumata, gis nga ma, man damaa cekkate. E xale yi, xanaa du man maa cekkate. Ana jeeg bu féroce, ana jeeg bu réew? E man la. Fii toj na. Way sama ndey, fii wàcc na ba dexolal. Fii mi ngi mel ni fii mi ngi mel ni dexu kew. Waa fii la. Man dama bëgg nag jeeg bu réew, jeeg bu osé, jeeg bu xasaw ba mel ni poqataan. Man noonu laa bëgg. Déggoo leen ma de. E jigéen da ngay féroce, jigéen da ngay jonge. Kookal la. Allo, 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 allo.
Or naka mu?
Ça va, ça va, ça va.
Naka live bi tey? Dama xatoon.
Da nga xatoon, mais yaa ngi ci live bi, deuxième bi la. Maa ngi deuxième position.
Yéegu ma loolu.
Yaa ngi ci biir deuxième bi de. Ayca, na ca dal.
Mais nag tey monté woo ba ko lii de, daa mel ni monté woo.
Ah, yow tey micro laa yor. Yow de yaa ngi en direct, ñëpp di tegal la micro nag, ñëpp di la déglu.
Waaw, ba ñu micro wee ñu rek gërëm suñu.
Yokkal sa voix.
Vraiment moom nit ku baax la quoi. Waaw, ma ne gannaaw biñ gërëmee ñëpp rek, gërëm suñu maman Aïssa bi. Moom vraiment nit ku baax la quoi, wax dëgg Yàlla, jàpp nañu comme doom, man ak yow yëpp. Waaw, di wax ruubekat yi ñuy yónni nag ci suuf, ñooñu ñi leen yónni xam nañ leen. Fii moom duñ fi may kenn dara. Parce que nii may wax ak yow, maa ngi bloqué à distance. Tant que am na ku ma gis, xaw ma ku naan te sol benn.
Del bloqué rek yow keñ moom, del bloqué rek, gère là-bas.
Colobane ak doomee toj cottu ndeyam bi Moussa Camara, maa ngi bloqué ndeyam démb, dafa dugg di profité ci ruube ak takk tuunu ndeyam, bloqué ko ba pare woo ko téléphone ne ko boo duggatee ci DDK bi di ruube dinaa téegal sa lëppal ndey.
Ñaw.
Doomee wuraba bu takk tuunu ndeyam.
Nga ne doomu lan la? Répété waatal ma ko, doomu lan?
Doomee wuraba bu toj cottu ndeyam, doomee piiral bi. Moom am na benn vidéo bu ma lay yónnee, xaw ma ne woon ne sax yaa ngi ci live bi. Dama delluwaatoon ci cimetière yi, xam nga temps yi dama dem Sénégal Uniquement, waaw, pour yaayu Kaliphone.
Dakar.
Léegi tey dem naa ci papay Kaliphone.
D'accord.
Ko suul noonu, muy duul, muy takk ndeyam duul naan da ko tabaxal, bu téegal ndeyam duul. Naa la ko yónnee léegi ñu ko sedd jow ndeyam.
Amul benn problème.
Digg lëppal ndey suuf baaru.
Incha Allah.
Partagé leen, yokkal baafal bi.
Ñëpp a ngi lay dégg, ñëpp a ngi lay dégg.
Partagé leen ma vidéo bi, dama bëgg gars yi seetaan, ñu partagé vidéo bi. Seetaan bi neex na, mais wax bi tam dafa metti. Partagé leen vidéo bi mu sar ci digg lëppal ndey suntu boiro daa mbooj la pour mu leer.
Ok dame, à tout à l'heure. Wala da ngay coupé wala da ngay yeggal?
Dañ leen bàyyi. Non, pareeguma, may ma.
Ah, kon ayca, yaa ngi ci biir.
Xam nga, waaw, dafa su ma bind pour ñu xuus tuuti quoi. Léegi fi may commencé mooy débat démb bi, nañ ko close. Pour si sax waxat loolu, wan nga leen ne yow da nga blindé, yow faale woo dara. Fiñ doon bëgg a reetaan tey nga ñëw découragé ba ñu démb dara xewul. Loolu parenthèse bu ndaw la woon. Tey la ñuy gën a mun a sant seen dëjëw ndey pour muy leer. Dama bëgg nga déglu ma yow, damay wax. Yow taxaw naa fii ne la jamonoy Ablaye, jamono Abdou, ci jamono Macky Sall ba muy metti, ngay jàkkaarloog chef de l'État, ci jàkkaarloog moom doo boobu doomee warabaa suntu baaroo bu képp dëjëw ndeyam bi. Fatoumata Dansokho fan la nekkoon? Mi ngi woon ci biir bajo ndeyam toog, dafa ñeme woon ngang. Fan la kattoon ndeyam nekk? Fatoumata Dansokho dafa ñeme woon katt ndeyam ngang. Boobu yaa ngi jàkkaarloog chef de l'État, ñoom ñëpp ne pat teeg tekkaaral nopp. Kon yow ñii dañ la mën a tuunu ndeyam téye. Dama ne daa mbooj moo nekk sa ginnaaw, lu la laal mu toccootu ndeyam. Naa pour lépp kon naa la gëj nga génn, mais gëm ak sa bopp, gëm yow yaay kan. Bi ngay yëngalaat ay 50 ñoo ñëw di seetaan, ay 100 tant que pousse nañ affaire bi ba 500, 600, dana gën a yéeg. Dëggalal sa bopp, def li ma la wax. Béggee followers yi, bégge naa ñëpp, followers yëpp.
Fii ku fi yëngal wala ku fi luube ñu képp sa dëjëw ndey pour muy leer. Est-ce que yaa may dégg joor bu baax?
Ñëpp a ngi lay dégg.
Ragal du jéggi raay. Ku fi yëngal Dame Mbodj dina takk sa tunu ndey partagé ci digg lëppal ndey suntu boiro. Moussa Camara, yow Guinéen bu toj sa lëppal ndey, amoo looy wax lu dul démb nga dugg ci DDKG bi di ruube naan ñaw di jaxase. Loolu wees na, parenthèse la woon. Tey laay gën a mën a jàppale joor mu seen lëppal ndey. Am na ay doomeram nag du nangu ñu yónni leen ñuy wax ci Mama Aïssa, tey lay takk seen lëppal ndey. Mama Aïssa ku ko laal man lay tëral sa coppeeku ndey, di ko rato, di ko rato, di ko rato ba Sénégal doo mel lëppal ndey.
Ñëw.
Seytaane yu takk seen dëjëw ndey. Mama Aïssa ndey seen morom da ngeen xam lan la jàppee ci combat bi seen dëjëw ndey. Tubekat yi ku fi ru fii page bi yar nañ fi santaane, ku ko mënul ñu bloqué sa lëppal ndey, bàyyiwuma nag kenn. Ku fi ruube ma bloqué la à distance, doo mel lëppal ndey mi teg seen dëjëw ndey ba pare di takk seen Ndey di sonal nit ñi.
10%. 10%.
Doomeraam yi ay ñii dañu Lëppal ndey waay jox.
Billaay. Billaay, billaay, billaay daam.
Non, bul nangu ñu dugg ñu yónni leen ñuy jéemoo ay mama ay si lii wala.
Non, man moo tax ndaw si dama ko coupé sax, ndaw si dama ko coupé, dañ ko yónni muy wax ba bàyyi ko ba ma déggal ko ma coupé ko.
Waaw, léegi ma ñëw si doomu lëppal ndeyam Khady Sall.
Wa gaawal gaaw balaa téléphone bi di fay daam, 10% moo ci des.
Waaw, non, maa ngi décroché Khady Sall en direct.
Waaw.
En plein live. Ubbil yokkal ko.
Yokku, ñëpp a ngi lay dégg, ñëpp a ngi lay dégg.
Sonné mu coupé waat. Léegi ma close foofu ñëw tuuti la temps mu jël téléphone bi. Maam Jaara Fam, yow laay wax, gis naa yëfu naafeq yi ngay def. Ah, dañ la rus de, yemal nday sa place. Rus naa Ablaye Wade nag, kon ma ubbi sa dëjëw nday. Maam Jaara Fam, Maam Jaara Fam, rus naa Ablaye Wade, kon ma ubbi sa dëjëw nday. Kon yow li nga war a def, yow Khady Sall, dem muureel nday sa dëjëw nday fiñ leen wax ci affaire papier góor jigéen bi, na ko wan nit ñi ñu xool. Moo gën muy pour leen débat bi. Góor jigéen bi ñëw déposé ko, na ko wan nit ñi.
Defal ni ma xool.
Yéen ñaar xoolal, am leen jàmm, yoonu kenn nekk. Man problème mu jàmm bëggoon amu ko. Xam nga lu mu bëggoon? Dafa yaakaaroon nag leen noppi déglu ma ay inventé boobu jaru see tontu.
Ay inventation, ay inventation.
Waaw, inventation niñ koy waxee. Jëli benn paa boo xam ne kenn xamul gàtt ndey.
Inventation xeetu.
Non, di duul, non, di inventé, di duulal nit ñi, yooyu la war a bàyyi. Inventé bi la war a bàyyi, na bàyyi inventé bi di fenal ay nit. Yow bi ngay taxaw di jàkkaarloog Macky Sall, fan la doomu lëfal ndeyam bi nekk? Mi ngi woon ci biir dëjëw ndeyam toog.
Boobu nee na mi ngi doon xeex xeexu suuf moom tamit.
Waaye kii fan la toj? Kat nañ ko xam. Coor li ma lay mujjee wax mooy xolal, maa ngi sa ginnaaw ak mbooloo di la jàppale. Teg ñu ngi téega ndey ñaar ñi ca kaw ca kanam. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax a baax?
Waaw, des cœurs et gars yi nag, des cœurs pour Dame Mbodj nag, bu leen siis. Fatoumata, kaay nga toog fii, bul siis nag, doomu ndayu Dame Mbodj. Yoo xanaa xamoo ne Dame laa la bëgg a may, ñëwal nga toog.
Mi ngi seetaan de, mi ngi seetaan laay.
Waaw, mi ngi seetaan.
Partage vidéo bi. Moom mooy Dacosta, faux profil boobu Dacosta la, Dacosta Fatoumata Dacosta mooy faux profil Dacosta. Léegi dafa am leneen lu xew si suuf. Xaw ma air station la. Xaw ma beneen faux profil la bu bind S tekku leen lëfal ndey.
BC dama koo yërëm ndax BC Fatoumata Dansokho da koy wan yëf yi virtuellement par WhatsApp, xam naa moo tax. Waaw kay, kooku man dama koo yërëm.
Ay de Bonadja yu tekkiwul toj seen lëfal ndey gay partagé leen mu dem ci digg lëfal ndey suñu boiro. Loo bëgg muy leer, nañ ko partagé.
Waa daam, waa daam.
Waaw.
Waa ah, ñun de gars yi ñi ngi fii di ñi ngi bind de, nee nañu sëy bi nañu takk sëyu Dame Mbodj ak Fatoumata Dansokho ndax joor mën a am jàmm.
Non, Fatoumata Dansokho bajo bi daa yàqu. Mu ko satisfaire, foog nga jël pour ko dugal ci biir.
Nga jël kuur di ko ci dëbb.
Rek nga kuur di ko ci dëbb ak sa aquarium. Fatoumata Danso dama ko yërëm.
Ndeysaan.
Mais tey dama kontaan, xam nga lu tax ma kontaan?
Ah.
Joor, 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 joor yaa mën dëkk. Non, dafa toog ma ne ñii xamuñ joor, segam joor moo dëkku daam mbooj wan ne leen ne ñàkku leen jom, maa leen gën a ñàkk jom.
Yow Daam nag noonu la ñu xamee Fatoumata, noonu la xamee ne damaa ñàkk jom. Boo ko waxee mu ne la aka moo ñàkk jom, xam na ne dama ñàkk jom ba xasaw.
Xam nga Moussa Kaña, Moussa Kaña day toog ne daa ñàkk jom, moo tax démb mu ñëw sa live bi di doon dof ñaari message la bàyyi rek.
Moom Ndeysaan Moussa Camara, ba nga ñëwee di message bi di ruube, gisuma la sax ndax yaa ngi mel ni jën yee ci aquarium bi, ñoom sax laay gën a gis comme yow, yaa ngi mel ni doomu crevette.
Bloqué naa ko moom, bloqué naa ko, mais tey Kaliphone Sall dafa wax ba ma yërëm ko mu ñoom daal. Xam nga la moo leen met li nga ak teer ya alors may fàttali am bonul. Man am na deuxième partie bu ma demee papaam dinaa la ko yónnee.
Yónnee danga ma ko yónnee comme ça daam suba ma teg ko ci live bi parce que batterie bi mi ngi déchargé te déchargé waaw. Ok, tàggul followers yi, tàggul followers yi, ma teg musique ñu bégee.
Ab leen tawa bàyyi, xam nga nag balaa bëgg nga may gaay bi muy duul naan moom lay woy ku jamat Fatoumata Danso muy jug di katt ndey fekk kooku woyu la takkal sa ndey képp sa bajo bi toog ku jamat ngay may gaay bi naan Fatou.
Nga ne nu mu tudd naa ko waa daam. Ok, de balaa live bi du coupé, après naa la woo bu ma chargé, dégg.
Léegi nuyu naa leen yéen, naa leen yéen ñëpp, maa ngi lay yónnee vidéo bi.
Ok, amul benn problème. Ok, Nafissatou Ndiaye siste, bëggoon naa la jël waaye batterie téléphone bi may live moo déchargé. Et gars yi, ma leen di remercier, di remercier sama followers yi. Ah, ma leen di wax yéen ñëpp merci beaucoup, ngeen jéggal ma. Gis ngeen tey micro laa génne, xam ngeen nii la, nee naa leen jigéen da ngay bëri pax fu nekk ngay mën a fële. Waaw kay, Fatoumata Dacosta, nee naa la xoolal kuy jéem ak ki mën bokkul. Dañoo bokk cours waaye bokkuñu classement ak yow. Des fois sax duñu bokk récréation ndax duñu gisee. Hamidou Babali Sall, ma ne Hamidou, Hamidou mi bippini yërëmal sa ndey jële tëdd laa xeer. Hamidou li laay war a suudi. Hamidou Sall, nee naa la xolal lu ma def nga def ko, bu subaa ngeen jënd micro teg. Hamidou, ba ma tegee canapé dangaa teg canapé, ma taal jeu de lumière nga taal jeu de lumière. Maak yow duñu benn, man du ma sa wujju. Kalidou, du ma sa wujju doom day. Balaa may xam ne dëgg-dëgg nag wujju laa ci yow, nga tagalu sol sa ndoket toog ajaratu, ma xam ne lépp dëgg la. Eh gars yi, fii day wàcce ba zéro. Léegi nag wax ji jeex na, coow li fay na. Sama thème yee si des, thème yi may def di ko jàllale ci sëy yi, ci goro yi, jabar yi nga xam ne tamit am na ay jabar yu sonal seen goro, seen goro dañ leen di bëgg ñu sonal leen, le contraire jabar yoo xam ne tamit seen jëkkër yi dañ leen di yërëm muñal leen te duñ leen muñal. Loolu yëpp dama ciy ñëw. Xale yi ci mbedd yi, xam nga, ak yaay ni nga waree toog sa wareef ci biir kër, yaay sa wareef ci biir kër, dama ciy ñëw ndax yaay la. Et gars yi, xoolal, dama bëgg ngeen pomper, aimer leen, partager leen, plus de saaga. Les saaga maintenant c'est rare. Waa et gars yi, ma leen di woo yéen ñëpp naan leen la combat, benn combat la ñu am, mooy Fatoumata. Duma la wàcc, naa la bippini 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 foo jëm ma dugg fa. Kalidou, duma la wàcc, dinaa la bippini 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 foo dem ma jë fekk la fa. Ah Alika, ziar naa la Alika mon frère. Gis nga tey de sa jigéen micro la jël. Waa gars yi, dama bëgg ngeen bindal ma yow joor da nga cekkate. Eh man maa cekkate ci jeeg. Xool leen sama tagal cëm mais fa lu fa ma neex, barki rasulilaay. Eh man damaa war a nekk jeeg bu cekkate. Xam ngeen lu tax? Ndax damaa bëri ndey yu ma bëgg. Eh damaa war a jeeg bu xolal, dama war a cekkate ba xasaw ndax samay doom dañ ma woo ko fii. Sama yaay ji dama koy woo fii balaa may coupé, bu bëggee ma dugal ko en direct. Waaw kay, fii toj. Xoolal ma yow balaa baaful bi di kii bi di fay téléphone bi. Waa xaaral ma tappe ko. Ah dama koy tappe borom xolu or bi, yaay ji nga xam ne daa bëgg doomam, yaay ji ma bëgg uuf ma di ma naan bàyyil ma koy déggal. Wax dëgg yàlla aw ma fayam, barki Seydina Muhammad. Mësuma wax lu ñaaw ci kenn, mësul def lu ñaaw ci kenn. Lu ma wax mi ma naan toogal, bu ma meree sax mu ne ma toogal te muñ. Di dimbali doomam, di waxal doomam lu baax, di ko soutenir tamit ci lu bari.
Namu ci saala yaay ndeer, namu ci saala yaay coppati. Allo, yaayu jàmm. Dang may naxaa ma def ko haut-parleur nga waxaat ko. Ña ngi lay dégg, waxal.
Yo.
Waa.
Mani su ma dee woon tey damay dem àjjana.
Ndeysaan, waa présenté wul, nuyu followers yi nag, am nañu bees ñu la xamul.
Waaw, man maa ngi nuyu ñëpp.
Ndeysaan.
Man la yaayu Joor, yaayu Sibi, magu yaay. Man maa dugg léegi ci Facebook bi seetaan, ma gis sa benn tante bu dugg di apprécier Cheikh na. Ma ni xaaral ma jël sama téléphone, ma waxtaan ak moom, xamal ko ni moom du ñu gën a gore.
Ndeysaan.
Lépp lu mu xool ci Sibi ba bëgg la, ñun seet nañ ko ci yow lu ko raw ba bëgg la.
Ndeysaan.
Gis nga Suwaada moom mënuñoo gore. Népp nu mu uufe Sibi, man mii di yaayu Sibi, noonu laa la uufe yow. Nga gisuma ci yow dara lu ma war a bañ. Man bëgg nga sa jëkkër, suturaal nga sa jëkkër, bëgg nga sa njaboot. Gis nga ñooñu di yàq sa diggante ak Sibi, di yàqante sa diggante ak sa goro, ñu nit ñu baax. Duñu nit ñu baax. Gis nga bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Yaayu Sibi jote woon na ak yow jote yu ñàkk fayda. Loolu paase na, taxul mu bañ la. Loolu man maa la wax lii, te doon maa parole, taxul mu bañ la. Gis nga ñii di yàq nag, ñoom yàlla na leen Yàlla yàq. Gis nga Cheikh na moomu, ku ko jur boot ko, xale bu yaru bu baax la, bu am sutura, bu am teraanga. Xale bu bëgg waajuram la, bëgg ndeyam, bëgg baayam, ndaxte ndeyam da ko, baayam da koo teral nag. Ma xamal la loolu, baayam da koo teral, du ko judd mu teral ko. Cheikh na du siggi xool nit. Cheikh na yaru na, Cheikh na baax na, Cheikh na bëgg na la, bëgg na njabootam, bëgg na ndeyam, bëgg na baayam. Gis nga nag ku baax am ay noonu. Gis nga ñii tekkiwuñu dara, duñu nitu dara. Man de bie boobu bu ñu xëyee suba ñu saaga, parce que ku wax lu baax ñu saaga la. Te man billaahi wallaahi taala defar moo ma tax a jóg ak wax lu baax. Dañu bëgg nag yàq diggante Cheikh na ak ndeyam, bëgg yàq sa diggante ak sa goro. Yaaya doom sax dañuy dem police, dem gendarmerie, te terewul dañuy àndaat juboo, xuloo juboo, fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Man nag sama xol sedd na. Xam nga li tax sama xol sedd? Tey nit mënoon na jël téléphone seedeel Sibi lu ñaaw. Ba léegi man du sama habitude sax dugg ci ay laay, mais ku jaaxaan gis asamaan bi nga taxaw ni gis naa asamaan. Ba ma commencé seetaan ba léegi lu baax rek la ñuy wax Cheikh na. Dañ ko bëgg a yàq nag, mais ñoom ñooñ ñooy yàq, ñoom ñooñ ñooy yàq. Ah, dégg naa benn jigéen léegi bu dëkk Dalifort bu dugg léegi.
Man waaw kay, man de looloo ma jaaxal, ñu bëri dañoo rate.
May ma rek di seedeel ennemi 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 boobu te pour Sibi de benn mbokkam bu taxaw, benn dëkkandoowam HLM ci Medina nga maamam ba dëkk, HLM nga baayam ba dëkk, kenn du ci taxaw ko seedeel lu ñaaw, ndax xamul lu ñaaw, du dox ci lu ñaaw, du dox, du naan, du toroxal ay waajuram, te du toroxal jabar nit. Kooku nag moo ko seedeel, moom moo ko xam. Ñun nag ñun ñoo ngi Uuf suñu jabaru doom, uuf suñu sët.
Loolu sax dama koy tegaat ci laay.
Man li may wax dawuma ci dara.
May ñu dawuma ci saala yaay ndeer bi.
Man de Yàlla xam na ni ba ma la xamee ba léegi lu baax laa lay digal, du ma la digal lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw.
Ah, maman Ndeye Khoudia nag, maman Ndeye Khoudia am nga fi ay followers. Gars yi nee nañ bés bu may teral maman Ndeye Khoudia naa leen ko wax. Waaw, waaye nag maman Ndeye Khoudia da di góor, ndax koor gi dama kaa waroon jox suukaru koor. Mu woo maman Aïcha, woo sama yaay, ne leen bés bu ma seen doom yónnee suukaru koor ma bàyyi ko àddina ak àllaaxira.
Ndax sama sët yooyu mu yore ak sama doom jooju nekk ci biir kër gi, man maa ko war a defal. Loolu mooy waxu góor. Wax boobu tax ma jàpp ko. Moo tax tey dama naroon génn yëngalaat, mu woo ma ñaan ma moom ak mama Aïcha ak sama yaay ma bàyyi.
Déglu rek li ma lay wax, dama ni la man Joor toppeewu ma la dërëm 20 dërëm boo ko yëkkatee jox ma ko, baalu ma la ko. Dama ni la xam nga li ko waral, dama bëgg sa doom yooyu, bien que xiifuñu maruñu, mais lépp loo xamante ni war nga koo def ci man nga defal ma ko. Ndax tey jii suñ ma dendoon, suñ ma jege woon, dinaa leen boot sama digg ginnaaw gi, dinaa leen rokkanti.
Ndeysaan.
Lu baax nag laa xam, lu baax laay dox te moom laa lay digal. Waaw, heure bu ma déggee loo xamante ni waruma koo dégg, dama lay woo.
Billaay.
Wax la li ma war a wax sama doom.
Billaay.
Wax la li ma war a wax sama doom, parce que xame bi am na ba pare, Yàlla def na ko, mënatuma ci dara, jural nañu sama sët yooyu. Yàlla def na ko ba pare, mënatuma ci dara.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg baax li ma la wax. Li ma xam nag man moom laay wax. Bu ma nit dee mere nga may mere, boo ma dee jàpp ci may jàpp, parce que man xaw ma tricher, xaw ma lu ñaaw, te du ma def lu ñaaw. Sama doom jooju nag ci bi maa ngi koy ñaanal ci Yàlla suñu borom, heure bu ma jullee di ko ñaanal, xale bu am sutura, xale bu yaru, dox ndànk, wax ndànk, tey bari kersa. Jibi Jeng, yal na la Yàlla defal jàmm. Jibi Jeng, yal na nga dund ba yóbbu sa baay beeg sa ndey ci màkk. Yal na nga dund ba fay Joor teraanga bépp bu mu la ji. Yal na nga dund ba fay ko. Te bu neexee Yàlla dina am, parce que sa ndey nag sëyal na sa baay ci kër ca HLM boobu. Xëy na problème moo ñëw, waaye loo gis ci àddina dina jeex, dina jeex ba set wecc. Joor, yàlla na nga dund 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 ba sa doom yooyu di la teral, sa doom yooyu di la noppal ci Darajay Muhammad.
Amiin. Amiin. Amiin maman Ndeye Khoudia, amiin.
Wasalaam.
Jërëjëf. Gars yi, may leen ko ay kër. Ndeysaan, kii mooy maman Ndeye Khoudia. Wax dëgg Yàlla dafa maa bëgg de. Ma gis fi nag sama dama fay gis sama mag nag, du ma wax turam, sama mag la de. Et sama live boobu mbokku Kaliphone bi dugg, il faut ma teg ko, il faut ma xëcc ko, xëcc ko, xëcc ko ba fa muy waxee. Waaw kay, il faut ma xëcc ko, ma teg ko ñi yéex a dugg. Fii la. Xaaral. Du bi. Ah, moo xaaral maman Ndeye Khoudia, coupeel maman Ndeye Khoudia. Xaaral, maman Ndeye Khoudia nag xamul dara ci téléphone, moom ak maman Aïcha ñoo yem de. Maman Ndeye Khoudia, waaye coupeel laa la wax, coupeel, coupeel. Ok. Ay waay, yéen dama leen bëgg a may ci kii bi, dama leen bëgg a may Kaliphone bi balaa may tëj. Après maman Aïcha la woon, non? Ah, après maman Aïcha la woon wala? Gars yi, tey nag live bi dafa neex tellement ala dawme. Non, ma déglu ko. Live bi dafa neex tey ala dawme. Man de xaaral. Am lu tax kii bi ñëwul, am kii woon. Gars yi, tey ma bàyyi noonu rek, bàyyi ma bàyyi leen, parce que xam nga ñii rek, bàyyi ma bàyyi leen te Yàlla tax. Am ama tegal leen son bége ak yéen. Fatoumata, kaay ñu bége. Xam nga nag damaa bëgg a miir naa bi. Ah, ma may la ko. Gars yi, ma ñëw coupé live bi, guddi na, gars yi dañuy liggéey suba. Bëggoon naa leen tegal mbokku Kaliphone bi lu mu wax. Du kii, est-ce que mënu ma ko connecté ci baax bi? Waaw. Xaaral, defe naa après Jams la. Après ma kii. Xam nga te xoolal ndeysaan, xam nga yow yàgg nga ma woo yéen gars yi ma def loo bàll. Xaama xool. Waa ana sama chéri, daa mel ni mooy jooy de. Non, du moom, du moom.
Waaw.
Mais nekkul après ma Xanaa yéen gisu leen. Bu ngeen ma saaga bu ma génnee ni may mel. Eh, xoolal, damay jekkate. Eh, xoolal, def sama sagar bu ma neex.
Non, dama du après, xamoo après kan la, xaaral.
Dëgg la.
Eh gars yi.
Bindal leen ma Lamine Diop, tegal ma ci ay kër. Amul benn problème.
Gars yi, ma tegal leen mbokku Kaliphone Sall bi jàkkaarloo Kaliphone bi dëkk ginnaaw kër Kaliphone. Moo woote ci live bi, nee na Fatou Ndiaye la tudd, ginnaaw kër ñoom Kaliphone la dëkk, famille Ndiaye bi fa nekk la. Si premier live bi dagg la, am nañu ko fekkeewul. Waa gis ngeen fi ma génn, waa Kiné, damaa bëgg ngeen bindal ma yow Dior da nga cekkate. E gars yi, cekkate bi da ngeen koy xëcc. Yow Dior da nga cekkate. Te damay bëgg ni ngeen koy waxee mu am feeling. Damaa bëgg ngeen di wax naan xolal yow Dior da nga cekkate. Jigéen booy wax da ngay prononcé, déggoo leen ma de. Jigéen booy wax xolal da ngay rouler sa ay air te doo ko forcé. E gars yi naan xolal chéri coco, mon choco vanille, bébé. Eh, damaa bëgg ngeen di toog naan xolal mon chou, ma choco vanille, sama Nutella. Fatoumata, nooy woowee sa alaaji? Noo koy woowee? Dama lay wax nag, xam nga noo koy def, de ko woowee xolal moo cri de cœur. Waaw këy, ndax yow sa jëkkër ni mu toll, bëgguma ko koy wax ay choco. Déedéet, dee ko wax xolal moo cri de cœur boobu laa bëgg. Xam nga cri de cœur baa nga naan ko xolal sama vibration wu xol. Déggoo ma Fatou, nee naa la jigéen da ngay bëri pax. Da ngeen di naan kii daa liggéey si bi dañ ko liggéey, kenn liggéeyu ko, kenn wëndeelu ko. Déedéet, jooro jongo ma. May leen ma nag, ma may leen ca tuuti rek.
Ma gis luñ la def mu metti ma lool.
Dëgg la.
Ndaw si.
Tax ma dugg tey.
Dëgg la.
Man yi sax du samay affaire.
Dëgg la.
Du ma dugg ci genre yi.
Dëgg la.
Waaye liñ la def moo ma metti. Karifol xaw ma Karifol, xaw ma Karifol. Yow la wax Karifol Sall. Yow yaa yow nag tey nag dinaa wax ci yow. Bugguma wax ci yow, waaye dinaa wax ci yow. Yow xam nga ma bu baax. Ma ne ko xam nga bu baax sa yaay ak sa papa en CPS nañu. Sa maga ngi fii. Waa ngeen mi ngi fii du jur du teg du jur doom yu mu am yëpp kenn bokk ci baay.
Magam ban ma Kaliphone, magam bi nekk fii Khady Sall bi nekk France ngay yow foo nekk ni di woote?
Man maa ngi Sénégal 12 ans, keneen ki 12 ans la am sama nijaay ko jur. Man maa wax lii. Karifol xam na ma bu baax. Karifol dafa am lu muy wax. Fii la nekkoon di yàkkutaan xale yu jigéen ñi, di yàkkantaan ba ñu arrêté ko fii. Ay Sall xam na ma bu baax.
Ah, yow soxna si li ngay dévoilé nii, soxna si yow nga ne Kaliphone.
Ma ne xale bu am 16 ans la bëggoon la tëddee. Xam na ma, xam naa ko. Ñoo jokkoo kër. Boo ma jëlee ci suuf yow soxna si naa la wax fan la bàyyi sama numéro.
Ndax ah man de naa la woo après. Waaw, waxuma la loolu, nga ne kan moo am ay doom yu bokkul baay, ban magam la?
Magam Sénégal.
Moom am na mag.
Eh gars yi, bés ni ki tey man la Ipo Ngari borom micro central ba lekk ca làmba ja. Eh gars yi, ma ne leen fii day neex. Dee leen kar DDD 4G te gis ngeen àjjuma incha Allah rabbi bu neexee Yàlla dina am xolal laay boo xam ne dafee nar a toj ba wàcc karaas rajaxe dëkk bi. Waa allo, waa kooku daw na, daw na, daw na, daw na, coupé na. Ayca. Oh. Ah, waay waay, Fatou Ndiaye dem na.
Ci jàmm ak salaam. Laal metti ci xol. Dafa metti ci xol. Waaye yow moom bu la bëggulee, ñun bëgg nañ la, ñun ñu sa yaay.
Ah, bii sama yaay.
Sa maam ma taalibe ji.
Ay waay.
Comme man. Yaa ngi comme man. Ma gis luñ la def mu metti ma loolu.
Dëgg la.
Moo tax ma dugg tey.
Dëgg la.
Man yi sax du samay affaire.
Dëgg la.
Du ma dugg ci genre yi.
Dëgg la.
Waaye li nga def moo ma métti. Kaliphone, xaw ma Kaliphone. Yow laa wax Kaliphone Sall. Yow yaa, yow nag, tey nag dinaa wax ci yow. Bu ma wax ci yow, waaye dinaa wax ci yow. Yow xam nga ma bu baax. Ma ne ko xam nga bu baax sa yaay ak sa papa ancien PS nañu. Sa mag, sa mag a ngi fii. Waa ngeen mu ngi fii du jur, du teg, du jur doom, doom yu mu am yëpp kenn bokk ci baay.
Magam ban ma Kaliphone, magam bi nekk fii Khady Sall bi nekk France kay, yow foo nekk ni di woote?
Man maa ngi Sénégal 12 ans, keneen ki 12 ans la am, sama nijaay ko jur. Man maa wax fii. Kaliphone xam na ma bu baax. Kaliphone dafa am lu muy wax. Fii la nekkoon di yàkkantaan xale yu jigéen ñi, di yàkkantaan ba ñu arrêté ko fii. Ay Sall xam na ma bu baax.
Ah, yow soxna si, li ngay dévoilé nii la, soxna si. Yow nga ne Kaliphone.
Ma ne xale bu am 16 ans la bëggoon ma tëddee. Xam na ma, xam naa ko. Ñoo jokkoo kër. Boo ma jëlee ci suuf, yow soxna si, naa la wax fan la bàyyi sama numéro.
Ndax ah, man de naa la woo après. Waaw, waxuma la loolu. Nga ne kan moo am ay doom yu bokkul baay, ban magam la?
Magam Sénégal.
Moom am na mag bu nekk Sénégal bu am ay doom yu bokkul baay.
Bu bokkul baay. Am na beneen temps bu mu fa def lu may wax nii, moom Kaliphone. Ay audiom, ay mbokkam. Foofu la ma njëkk a méttee. Tey mu continuer ci yow. Dina def lu métti. Bu sa tas sa sëy.
Kon moom mosoon na tas sëy Sénégal.
Waaw. Kaliphone mii, moom mii xam na bu baax lu may wax, doful dina jàpp ko.
Waa, ah, waaw, moom, mais moom dafa am jabar, moom jabar, mais attends, attends, soxna si, xaaral.
Soxna si, may ma rek, may ma rek, Joor.
Waaw.
Jabaram baa ngi sonn, kon ko laa keroog lañ jote affaire xaalis, keroog dong lañ ci jote. Xam moom xam na lu may wax, doful. Xam na lu may wax, doful, ñoo jàkkaarloo koñ. Xam na ma bu baax. Ma ne ko xam na ma bu baax a baax. Ah?
Kaliphone la.
Kaliphone, bu fi sa nopp bi dégg ma. Yaa ngi may dégg.
Eh, gars yi, partagé leen.
Nga bàyyi doomu jàmbur bi, yow Kaliphone, yow nga nekk ci télé bi rek, ci kii bi, internet bi rek. Yow daal ay jigéen da ngay cokkaas, cokkaasoo benn góor. Du ma nangu ngay yàq sëy, du ma ko nangu. Kon ba ma wax lu ma la.
Billaay, maa ngi mel ni Thierno Moulay bu jigéen. Wax nga dëgg de, nee nañ ma yaa ngi mel ni Thierno Moulay Sow. Thierno Moulay Sow am na Thierno Moulay Sow bu jigéen. Nu muy wax sax, waxam bi, nu muy wax, nu mu tudd?
Maa ko wax.
Sikki saaya, bolodo saaya, kippi kampa, fara ñette.
Baabali, xam-xam Khady Sall. Waaw, xam-xam sareet boobu ñëw, kayitu góor jigéen.
Eh, gars yi, damay jatal Fatoumata, Fatoumata sikki saaya, boloja saaya, fempe saaya, mikante saaya, mbëkk miir bi ndeyam.
Am na bitik bu ñu jaayee éponge. Man la boo wéetee mën a fëgg indi ko sa jabar. Ñu firi torop, amul dara, defaloo ko dara.
Dama tegal Thierno Moulay ma
Mi ngi nii benn nëbb moo nekk ci kawam, du ko taara mbaare, du ko def du ko neex.
Nëbb kan?
Moom jabaram. Yow Kaliphone, da nga am dina wax yow. Nga bëgg a tas say jàmbur. Balaa ngaa tas say jàmbur, ma siiwal sa Ma raam.
Moom laay duggee.
Ah? Tëj sa doom, ndax moom doomam boobu nga xool ndax moo ko jur. Doomam boobu nga xool ndax moo ko jur. Yow laay waxal ne Kaliphone, damaa bëgg nga ñëw teral sa jabar bi ngir Yàlla, bàyyi nit ñi. Bàyyi nit ñi, nga ñëw teral sa jabar bi. Ah, boo ko jox dara, xale baa ngi ci sonn. Yow war nga ubbi sa làmmiñ bi du wax. Yow Kaliphone, yow yaay kan? Yow qu'est-ce qu'il y a yow? Kon te yow da nga ne jigéen ñi ngay toroxal, man du ma nangu ñuy toroxal benn jigéen. Joor mii xaw ma ko de, waaye démb dama gis ngeen def ko lu ko métti, ngeen bëgg a tas sëyam.
Wala jat jat.
En direct ma ko sama xol jeex, ma ne Kaliphone du ma la bàyyi noonu. Yow Kaliphone, yow lan la? Yow yaa moom nit ñi yow. Ah? Yow
Way sama ndey, gars yi partagé leen te ngeen di abonné.